Yokku ba yëg ko, yokku ba yëg ko, yokku ba yëg ko. Secteur privé, coalition secteur privé, moom la ñuy votel, moom la ñuy votel. Secteur privé, coalition secteur privé, moom la ñuy votel.
Sénégalais, sénégalaises ñuy yeewoo fii ak ñuy yeewoo ca bitim réew. Fii nag ñu ngi jógee fanaan Kidira, ñu ngi nii ci yoonu Bakel. Àll bi da ngay xool ba sonn. Nee na Tambacounda 2 millions hectares suufam fa, kenn defu fa dara. Suñu industrie textile rek réglé na problème bi foofu. Li ma taxaw la tey nag, yaa ngi nii, xar yaa ngi nii. Loo tey bu lee waxee ni problème la tey, ñu war a mën a importer ay xar bu Tabaski amee, ñu koy importer Mali, loolu suñ defet la. Tabaski am ñuy importer xar Mauritanie, suñ defet la. Ay lu mel ni gàmmu am ñuy importer ay nag Mali ak Mauritanie, suñ defet la. Àll baa ngi kenn nekku fi. Lan la laaj? Ay Sénégalais ñëw takk seen ndigg, ñëw exploité ko fii, te loolu war na mën a nekk. Yàlla may nañu lépp, du or, du diamant, agriculture bi, culture coton, culture gerte bi, yëpp am nañ ko fii. Li lees nag mooy Sénégalais ñëw takk seen fit, état bi accompagner leen, sécuriser leen. Te tey ku am lii ci alal muy ay millions, dañ ko war a sécuriser. Criminaliser nañ vol de bétail. Léegi nag loolu dafa war a ànd ak ay mesures yu effectives yoo xam sur le terrain. Kuñ jàpp ngay sàcc xar wala ngay sàcc nagu sàmm, war nañ la defal affaire. Ñuy gàmm ak ñuy raas dem bokkuñu. Képp kuy liggéey ñëw am ñuy def naka su dul noonu di sàcc ak yooyu, buñ leen jàppee, il faut que ñu tëj leen ay peine yoo xamante ni dootuñu am njëriñ ci àdduna. Loolu mooy suma déclaration tey pour tey Sénégal. Ñun secteur privé, lu motivé tey sunu wàcc ci langue politique bi, c'est pour que wax bi wàññeeku. Jiinante sàcc milliards yi bëri na, jiinante yeneen yu dul noonu bëri na. Ay richesse Sénégal bu ñu ko Yàlla wàccalee fii que pour que Sénégal yi seen bopp dundee ko, régler ci seen i problème. Ku ci bëgg a transporté wu nga transporté wu, ku ci feebar nga faju, ku bëgg a jàng nga jàng, ku bëgg a voyager nga mën a voyager. Condition yëpp loolu la secteur privé tey di négocier en parfaite intelligence avec l'État pour que vraiment suñu dëkk bi amatuñ bor pour war a mu jéegaane kenn. Suñuy doom yi dee nañ ci géej bi ba géej gi fi ne ni gedd na leen. Dem nag di feesal ay dëkku jàmbur c'est sa dëkk nekk fii, loolu dafa amul sens. Na ñëpp ñibbi si liggéey dëkk bi. Dafa xew yi nag ñi ñu woo fii dem nañ aéroport jëlee ay kees xëy si moom sonn nañ ci jëli ko. Nañu ñu toog fii, liggéey fii, teddee fii, dundee fii ba Yàlla def lu gën. Ku nekk nga tànn fu nekk ñu dem suul la foofu.
Yokku ba yëg ko, yokku ba yëg ko, yokku ba yëg ko.